La buntu ba, macha Allah. Moo tax Yàlla ne nisaaukum, seeni jigéen, xarsun, tool la, lakum, ñeel leen yéen góor ñi. Faatu, na ngeen ñëwee, xarsakum, seeni tool ya, mooy jigéen ñi, anna shi'tum, num leen neexee, su ngeen bëgg ànd ak ñoom. Waaye nag wa qaddimu li anfusikum. Loolu nag ab sew-sew la. Yàlla dana nisaaukum xarsun lakum, jigéen ñi seeni tool lañu, yéen góor ñi bu ngeen ca bëgg a bay, na ngeen ca bay nam leen neexee. Waaye nag ngeen ànd ca nag di jaamu Yàlla. Waaye nag bu dee jigéen ñi nag, benn waay bu mu ko dégg nekk ab célibataire bu mel ni DG bëgg a jël ca xale yi ne oustaz moo ne nisaaukum xarsun lakum. Nisaaukum xarsun lakum, bu ko Yàlla di waxe, mooy soxna si nga xamante ni lew na la ci farta Yàlla ak sunna sayyiduna Muhammad. Subaa nag soxna soosu booy ànd ak moom sax, Yàlla da lay bindal tiyaaba. Moo tax marié yi ëpp tiyaaba fuuf célibataire. Benn waaye mos na ko laaj Yonent bi, na ko: ñun bi ñuy ànd ak sunu soxna yi, ndax Yàlla dinañu bindal tiyaaba? Yonent bi na ko contraire ba, boo koy def nag bàkkaar ba, booy njaalo looy def, luñ lay bindal? Mu ne ko bàkkaar. Mu ne ko waaw kay, ni lay bindalee bàkkaar, booy def lu baax te noonu lañ lay bindalee tiyaaba. Kon lu am solo la. Waaw, soxna si nga xamante ni takk nga ko, Yàlla na nag faatu harsakum annaa shi'tum, heure boo ko soxlo ak noo ko soxlo. Waaye nag waxu la nag tabaarakallaahu weeru koor jot nga bëgg koo na ko mu woor, nga bëgg koo forcer. Yooyu nag sharia day kii imposé. Loolu nag nga tukki woon yow, tukki goo xamante ni macha Allah, tukki goo xamante ni may nañ la nga wàññi, mooy itam mu gisoon nekkoon ci ay période am mu set, nga tourné tombé lool. Boo demee ci téere fiq yi, bu leen neexee sax ngeen def seen mbaxal ca bëccëg ga, tabaarakallaahu, def seen ataaya. Su ngeen paree rek, bu leen neexee man ngeen a ànd ci bëccëg weeru koor, tabaarakallaahu. Ndax ngànt, yow da nga amoon ngànt, mooy ngànt gi mooy lan? Tukki ga, wàññi nga, sharia may la na la bu la neexee bul woor. Yow nga ñàkk woor, ñëw fekk sa soxna moom itam nekkoon ci kii tàmbalee set. Su waa sharia nag moom may na leen ko. Waaye ñeneen ñu dul ñoon ne moom buñ ko defee, dañuy kafaara, macha Allah. Kon nag am na ñu ne li waral nisaaukum xarsun lakum, dañu wax ne benn waay dafa ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na ko daal ñun daal sunu jigéen ñi nan lañ leen di ñëwalee? Waaw, lan la ñuy ñëwalee sunu jigéen? Waaw, lan la ñuy ñëwalee sunu jigéen? Nisaa'unaa maa nahti minha wa maa nazaru. Waaw, lan la ñuy ñëwalee sunu jigéen ak lan la ñuy bàyyi? Maanaam am nañu frontière ci sunu soxna wala amuñu frontière? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam na ko iiti xarsuka anna shi'ta, num la soobee daal mën nga ko dikkalee sa soxna, mooy sa mbay, mooy sa soxna. Waaw, wadd biir, waaye nag wattaqi dubur. Mu ne ko nu la neexee man nga koo dikkee, waaye nag na nga moytu ginnaaw, na nga moytu ginnaaw, mooy fi muy cabinet, mooy fi nga xamante ni moom lay cabinet moom foofu. Bu dul foofu, fa tabaarakallaahu, sharia may na la nga teg fa sa loxo, may na la fa tabaarakallaahu nga ànd fa soxna. Waaye ginnaaw, ndem Yàlla moo tere sa soxna ne la bu fa ànd ak di bul ànd ak ma, may nañ la fépp, waaye ba mu des ginnaaw, mooy fi muy cabinet. Waaw, Yàlla moo tere loolu. Yow nag, yow nga jël sa bopp def ko comme jigéen, fa tabaarakallaahu, ne man daal lii ma neex. Allahu akbar. Seet tet, loolu musiba la. Te nag léegi nag moom bari na ci lool ci jamono bi, muy mbiru ñaari tur, mooy mbiru góor jigéen. Tabaarakalla, heure bee ñu xoj sax, waaye bu ñu xojutoo danañ ci leeral lu bare bare bare. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.